Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci silsila boobu di Anwaarul Jaliya fi taaliqi ala aqaidil Barbahariya, mu nekk ab radd bu ñuy jëmale ci kitaabu Sarh Sunna. Al imaamul Barbahari mu wax ba tey, mu ne: waalam anna naasa lam yabtadicu bid'atan xattun xatta taraku min assunnati mislaha, faxdari almuxdasaati min al umuur, fa inna kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa dalaalatu wa ahluha fi nnaar. Al imaam Barbahari mu ne na nga xam ne kat nit ñi sosuñu dara ci bid'a mukk, lu dul ne bàyyi nañ lu toll lu ko lu nuru loolu ci sunna. Na nga moytu nag lépp loo xam ne lu ñu sos la ci mbir yi, ndax lépp loo xam ne lu ñu sos la bid'a la, lépp loo xam ne itamit bid'a réeraange la, réeraange nag borom ak réer yépp dañuy ànd dem safara. Mbokk yi, ci leeral moo di ne suñu mbokki wahaaba yi ba léegi dañoo am problème ci dégg xadis bi. Donte la ñun duñu weerante ak ñoom mbaa ñuy sikk ci xadis bi, ndax xadis bi xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Waaye nag li gën a neex, xadis ci boppam xadis da koy firi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy firi ay xadisam. Yonent bi lan la wax? Daf ne: wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, fa inna kulla bid'atin dalaala. Kon condition bi mi ngi ci dalaal bi, maanaam li nga fent ndax dalaal la wala du dalaal. Su fekkee ne li nga fent dalaal la, kon bid'a boobu daf lay yóbbu safara. Waaye su fekkee ne li nga fent du dalaal, kon bid'a boobu daf lay may yool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu wax ne maa laysa minhu, loolu rek dafa leeral mbiri lu ci bokkul. Kon il faut ñu xam ne kay am na lu ca bokk. Est-ce que mën nañ wax naaj te duñ wax ker? Est-ce que mën nañ wax lu sedd te lu tàng amul? Su fekkee ne nit ki mën, maanaam nit ki lépp lu mu sos rek lu bon la, kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baat bi mu wax ne maa laysa minhu, loolu kenn ku nekk xam na ne kon du am benn faida ci waxam ji. Konoon kay dafay wax ne maa ahdasa fi am, konoon kay day wax ne man ahdasa fi amrina fa huwa raddun. Waaye lan moo tax moo ne maa laysa minhu? Allah allah, Yonent bi moo mën a moo dégg wax, moo tax moom lañ jox jawaami'ul kalim, fa tabarakallahu. Kon bu fekkoon ne lu nit sos rek lu bon la, Yonent bi du wax ne maa laysa minhu. Kon bu waxee ne maa laysa minhu, kon il faut que dana am loo xam ne minhu ca lay bokk. Kon loolu tamit il faut ñu ràññele ko. Moo tax ku ci mel ni Ibnu Rajab al-Hanbali mu wax ne inna al bid'ata hiya ma uhditha mimma la asla lahu fi sharia. Nee na bid'a bu bon buñ ko waxee mooy loo xam ne dañ koo sos te amul benn cosaan ci sharia. Kon lépp loo xam ne am na cosaan ci sharia kay, loolu même buñ ko sosee loolu nekkul lu bon. Moo tax al imaamu Shafii muy wax ne al muhdasaatu fil umuuri darbaani, ahaduhuma ma uhdisa mimma yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaan, fa haadihi bid'atun dalaala. Mu ne nag wa thani ma uhdisa min xayrin laa xilaafa fihi li waaxidin fi haadihi, fa haadihi muhdasatun gayru masmuma. Mu ne muhdasa maanaam bid'a ñaar la, yàgg ngeen ko dégg ci samay wax. Nee na benn bi mooy loo xam ne dañ koo sos, te loolu bañ ko sosee dafa wuute ak sunna, wuute ak alquran, wuute ak asar, wala wuute ak ijma. Nee na loolu de bid'a dalaal la, muy bid'a buy réeraate. Kon booy askan nit ki ne yow dangaa def bid'a, war ngaa xool yii nii yëpp, war ngaa xool ndax lii am na référence ci alquran, ndax am na référence ci sunna, ndax am na référence ci benn ci asar mooy ñu jëlee ci saxaaba yi ak taabi'una yi, ndax am na asar ci ijma ni ko fuqaha yi ak seeni at. Su fekkee ne yii yëpp amu ci, imaamu Shaafi'i ne fa haadihi bid'atun dalalatun, loolu de bid'a bu réer la. Waaye nag su fekkee ne sos nañ ko mu nekk loo xam ne lu baax la, wuutewut ak benn si yii nii, nee na loolu de su boobaa kenn ŋàññul ko, te loolu moom mooy dëppook waxu Yonent bi mu wax ne maa laysa minhu. Waaye su fekkee ne lépp lu ñu sos rek nga ne biddaa boobu réer la, kon de wax dëgg Yàlla ñu xam ne kon ñun ñëpp ay nitu safara lañ, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ko ak léegi lépp dañ koo def biddaa, lépp sensé nañ ko. Alxuraan bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon du bii, Kaaba gi ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon duwut nii, bi ñuy dem aj màkk tamit ni ñuy aje màkk duwut nii, jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu meloon ak ñun suñ jàkk yi nu mel du nii, Yonent bi nam daan solo ak ñun ni ñuy solo du nii. Mais ñoom soo ko waxee ñu ne la loolu bokkul ak boobu biddaa si diine lañ wax, mais saa loolu mënoo koo génne si diine.
Kon ñàkk a dégg wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo tax ngay takfirloo nit ñi. Kon itamit il faut ñu xam ne bid'a bi bon mooy dalaal bi, bid'a bi lay réeree. Su fekkee ne loolu la, Seydina Omar du wax ni'matil bid'atu haadihi, te Seydina Omar ñu xam ne saxaaba la. Kon roy maanaam même buñ amuloon benn dalil ci Yonent bi sax, Seydina Omar wax gi mu wax nii rek, su boobaa loolu dafay nekk loo xam ne dalil lay doon ci nit ki mu war koo def, dégg. Kon il faut ñu dégg d'abord lan mooy bidaa. Suñ ko déggee rek danañu noppalu xam lan mooy bidaa d'abord. Kon loolu tamit ñu leeral ko, dégg. Wax ji mu wax ne it lépp loo gis nit ñi fent ko am na lu tolloog moom ci sunna, loolu it duñu ko weerante. Waaw, loolu it tamit duñu ko weerante, waaye loolu dafay fekk mu nekk lu bon. Su fekkee ne mu nekk lu bon, loola moom duñ ko encouragé kenn, waaye su fekkee ne lu baax la, loolu dëgg-dëgg dara nekkul ci, ngir ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma laysa minhu man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu. Su fekkee ne nag loola fii, kon su boobaa loola doo ci sañ a takfirloo benn jullit ala kulli xaalin, dégg nga de. Al imaam al-Barbahari mu continué wu tey mu ne waxdar zixaar al muxdasaati min al umuur fa inna zaxira al bid'a yahudu xatta yasira kabiran wa kadalika kulla bid'atin uxdisat fi hadihi al umma kaana awaluha zaxiran yushbihu al xaq faxtarra bi zalika man daxala fiha thumma lam yastati xuruja minha fa azumat wa saarat diinan yudaanu bihi fa xaalafa siraat almustaqima fa xaraja min al islaam. Coy Alimaam Barbahari ci gàttal nee na nanga wattandiku lépp lu ñu sos ci mbir yi, ndaxte kat biddaa bu ndaw moom mooy indi biddaa bu mag. Lépp loo xam ne sos nañu ko ci xeet wii, nee na commencement ba kat lu ndaw la woon, niru dëgg, dem bam yàgg mu wor boromam, boromam dugg ca ginnaaw ga du mën a génn, ndaxte mbir ma dafa mujj rëy, mujj nekk diine bu ñuy diine woo. Loolu wuuteeg siraatal mustaqim, kooku daal di génn ci lislaam. Maanaam daal bi mu jarat yow def nga biddaa rek, yow génn nga ci lislaam. Te pourtant biddaa maanaam nekkul luy génne nit ci lislaam. Nit ki mën naa def biddaa te du génn ci lislaam. Nit ki mën naa def biddaa loo xam ne biddaa la te du génn ci lislaam. Waa léegi kon fan la ñuy tënkee nga def biddaa rek ñu ne yow génn nga siraatal mustaqim, génn nga ci lislaam? Génn ci lislaam maanaam yombeewul noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis bu wér ne iza qaala rajulun li axihi yaa kaafir, nee na faqad baa biha ahaduhuma, xadis muttafaqun alayhi. Nee na soo waxee sa mbokk na ko ee yow yéefar bi, ah nee na yéen ñaar moom préparé leen de, kenn du ci mucc. Soit yow mi ko wax wax nga dëgg, kooku yéefar la bu leer nañ, soit danga koo tuumaal wala danga koo njort ngir biddaa bi nga yaakaar ne moom lay def, far nag mu dellu ci yow. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon duñu wuuteeg moom ci ne lépp lu bon loo gis ci benn lay commencé, waaye tamit ñu leeral ne gis nga lu bon moom lu tuuti la ak lu rëy laa ci yem. Yàlla bi mu xaraamalee sàngara, yow mi ci naan sa kaas ak yow mi dem teen ak butéel ba, yéen ñaar yéen a kepp yem. Kon lu bon moom lu bon lay doon xalaa kulli xaalin. Waaye nag est-ce que loolu dafay tekki ne lépp lu ñu sos lu bon la? Déedéet, am na lu ñu sos lu baax lay def lay doon, am na lu ñu sos lu bon lay doon. Imma jëmmi lu bon nag moom kooku lu tuuti léeg lu rëy léeg ci yam, dégg nga. Dégg nga wax gi mu wax ne it maanaam bul par exemple bul njëkkalantu ci wàllu diine, loolu tamit dañ koy nangu, dégg nga. Waaw, boobu mooy beneen wax ci. Al-Barbahari mu wax ne fanzur rahimakallah kullama sami'ta kalaamuhu min ahli zamanika xaasatan fala ta'jalanna wala tadxulanna fi shay'in minhu xatta tas'al wa tanzur hal takallama bihi asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam aw ahadun min al-ulama, fa in wajadta fihi asaran anhum fatamassak bihi wala tujaawizhu li shay'in wala taxtarru alayhi shay'an fa tasqutu fi nnaar. Ah, Barbahari ca wax ba leen ne woon na nga génn lislaam, fii nag nee na moom lii moom boo ko génnee moom yaa nga safara. Ñoom daal xam naa ne daa mel ni daal Yàlla daf leen jox caabi ji rek na leen ku leen neex dugal, ku leen neex génneel.
Albarbaari nee na xoolal bu baax, yal na la Yàlla yërëm. Nee na lépp loo dégg ci sa waxi jamono, bul yàkkamti, bul dugg ci dara benn mbir lu dul dangaa laaj. Na nga xool ndax saxaaba yi wax nañ ci wala kenn ci boroom xam-xam yi. Soo ci fekkee lu ci saxaaba yi wax, jëlal. Soo fa fekkul, bul jéggi, bul loru. Soo defee loolu nga tàbbi safara. En tout cas wax ji mu wax ne par exemple soo xamul mbir da nga war a laaj, loolu alquran la, dañ ciy d'accord ak mu à 100%, ndax alquran ma ñu waxoon ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, boo leen xamul da ngeen di laaj ñi xam ñu xamal leen. Kon loolu mu wax ne soo ci xamul na nga laaj, loolu moom dañ ciy d'accord ak moom à 100%. Wax ji mu wax ne it bul yàkkamti ba dugg ci loo xamut, loolu itamit dañ ci d'accord ak moom à 100%, ndax alquran méthode boobu lay dugg. Alquran du bëgg rek nga dégg tell na mbattu ga damm na. Soo xoolee ci ay boobu moom yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ay fatathabbatu. Kon nit ki soo déggee loo xamul defal ndànk nga vérifier, xool ba xam ndax lii lu wér la wala ndax lu wérul la. Kon wax ji mu wax ne fala ta'jalanna wala tadxulanna fi shay'in, loolu tamit dañ ciy d'accord ak moom lu dul ba nga laajee. Wax ji mu wax ne it nga xool ndax saxaaba yi wax nañ ci, loolu tamit dañ ci d'accord ak moom, ndax saxaaba yi ñoom ñooy buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee saxaaba yi ndax maanaam lii nii wax nañ ci wala waxuñu ci, soo ca amee lu leer ca ñoom nga jël ko, soo ca amut loo xamante ne bii leerut fa ñoom, su ko defee nga xool li nga xamante ne bii moom mooy waxu borom yi xam-xam yi ak wax yi nga xamante ne bii moom mooy waxu taabi'uun yi. Dégg nga moo wax ne it soo gisee asar ci ñoom na nga ca jàpp, loola it dañ ci ànd ak moom à 100%. Waaye nag wax ji mu wax ne maanaam boo taxawee ci lu mel noonu wala nga lor rek dugg nga safara, ah dugg safara yombeewul noonu. Kon loola tamit sew sew la. Alaa kulli haal li mu wax noonu yëpp duñ ci wuuteeg moom. Xëy na fi ñuy wuuteeg moom rek mooy njëkkantu gi mu njëkkantu rek ne boo wuuteeg ñoom rek wala sax nga xaw a def ixtiraar rek tàbbi nga safara, loolu dugg safara yombeewul noonu. Ba tey tamit al imaamul Barbahaari mu ne wa'lam anna al-xuruja min at-tariqi ala al-wajhayni, amma ahaduhuma fa rajulun saala an at-tariq wa huwa la yuridu illa al-xayra fala yuqtada bi dallatihi fa innahu haalikun, wa aqarun aanada al-xaq wa xaalafa man kaana qablahu min al-munaqiin fa huwa daalun mudillun shaytaanun marid shaytaanun maridun fi haadihi al-umma xaqiiqun ala man yacrifuhu an yuxaddira annaasa minhu wa yubayyina linnaas qissatahu li allaa yaqa axadun fi bid'atihi fa yahliku. Barbaari mu ne na nga xam ne génn ci yoon ñaara koy waral. Imma koo xam ne boroom xam-xam la waaye nag dafa juum ngir ne dafa bëggoon yiw, nee na kooku ko alaku la. Ngeen baal ma nag mbokk yi. Nee na keneen kii mooy koo xam ne moom dafa féeteerlu, koo xamante ne bii moom amul benn ak set ci cellaange, koo xam ne dafa réer di réeralaate, nee na kooku seytaane la bu jàdd yoon ci xeet wi. War na képp koo xam ne xam na kooku mu wattandikuloo ko nit ñi, mu daal di leeral la nit ñi mbiri kooku pour nit ñi ñoom tamit duñu tàbb ci benn biddaa ba tey tamit ñoom ñuy xal ko. Fii tamit danañu wuuteeg moom, maanaam wax ji mu wax ne nag koo gis maanaam nit ñi ñaar lañ, loolu dëgg la, ndax ku xam ak ku réer moo fi am, ku nekk ci njub ak ku nekkul ci njub. Léegi nag nee na nit ki jàdd yoon ñaar la, ki njëkk ki mooy koo xam ne boroom xam-xam la waaye nag dafa njuum. Nee na juum googu mu juum waroo ko see topp parce que kooku dafa jàdd yoon te bëgg lu dul yiw. Nee na kooku boo ko toppee yow ci sa jëm bopp dangay xalaku. Ah, ñun de li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon dafa wuuteeg loolu ak alquran. Bal nit ki li mu juum sax Yàlla daf ko koy baal, ndax dangay dégg saxaaba yi ñuy ñaanaan rabbana laa tu'axizna in nasina aw axtana, Yàlla bul ñu jàppee li ñu fàtte mbaa lu ñu juum. Kon ki juum jàpp na ci yiw la nekk, kooku topp ko nekk taxul nga nekk alaku, parce que njuumu boroom xam-xam dañ ko koy jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñu wax ci xadis bu wér boo xam ne al imaamu Muslim moo ko solo.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na isaa xakama alxaakimu fajtahada summa asaaba falahu ajraani wa isaa xakama fajtahada summa axtaa falahu ajrun. Yonent bi nee na kii di attekat bi su góorgóorloo atte la mu atte doon noonu am na ñaari yool. Su fekkee ne dafa góorgóorlu atte te njuum, benn yool lay am. Yow Barbahari nga ne kii nekk ci yoon, nekk ci njub, bu juumee boo ko toppee alako, moom itamit mu nekk kuy alake. Loolu de wuute na ak lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Donte la nag ñun njuumte moom kenn du wax ku juum dañ ko maanaam ku juum dañ ko war a roy, waaye nag ci wàllu atte la ñuy wax, maanaam am na ngànt, ngànt li mooy dañ ko koy jéggal. Te kenn ku nekk ci ñun dana juum. Imaam Malik wax na ko kullun yuxazu min qawli wa yurad. Kon juum googu boroom xam-xam bi di juum tekkiwul ne dangay alku, parce que ki nekk boroom xam-xam bu juumee njuumteem googu du tax nit ki nekk lu alku, parce que nekk na boroom xam-xam déjà. Kon njuumte googu xëy na fàtte lay doon wala juum goo xam ne juum gu woyof la, waaye boroom xam-xam mën a juum ba juum googu di ko alak, wala yow boo ko toppee alaku, loola moom du am mukk. Ñaareel ba tamit ki nga xam ne xëy na ab kàccoor la, réeralaatekat la, kooku yi tamit kenn du ko topp, ndax ki nga xam ne day réeralaate kooku moom dëgg-dëgg kenn warul koo topp, ndax képp koo xamante ne bii dafa réer, li alxuraan wax sax bal dañ koy laay biir, su loolu amut ñu daal di feeñal ab mbiram. Kon loolu yi tamit duñ ko encouragé. Moo tax yéen sax la wax ci xadis ne man daa ila dalalati kaana alayhi min al ismi misla asami man tabi'ahu. Képp koo xam ne woote ni jëm ci réer, dana am réer boppam, dana am bàkkaar boppam ak bàkkaaru ña ko topp, aw kama qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit lu mat a bàyyi xel mooy ak loolu yëpp alxuraan moo ñu jàngal ne wala yajrimanakum shana'anu xawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Kon loolu tamit nga bàyyi waale ko xel. Waaw, ak nit ki lu mu réer réer yi tamit alxuraan moom naan la i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Kon i tamit ki nga xamante ne bii moom dafa nekk ab réeralaatekat, kooku moom dëgg la, nit ki war nañ ko war a informer nit ñi pour ay nit bañ a réeree ci moom. Waaw, loolu moom tamit Barbahari wax dañ ci d'accord ak moom. Waaw, jëmmi nit kooku nag mu def ko muy seytaane, loolu yi tamit beneen niveau la. Ala kulli haal, waaye li am solo rek mooy nit ki daal bu nekkee ci lu baax dañ ko war a topp, bu nekkee ci lu bon nag kooku kenn warul koo topp. Te njuumte yi tamit benn borom xam-xam mujjul ci. Moo tax Imaam Malik daan wax naan innama ana basharun uxti'u wa usibu, man mbindeef laa rek, damay juum, damay maanaam damay juum, waaye tamit damay ñàkk a juum. Dégg nga de, kon loolu yi tamit lu mot a bàyyi xel la. Al-imaam al-Barbahari wax ba tey mu ne wa'lam rahimakallah annahu la yatimu islaamu abdin xata yakunu muttabi'an musaddiqan musalliman, faman sa'ama annahu baqiya shay'un min amri al-islaam, dégg nga, min amri al-islaam lam yakfuna asxaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam faqad kazzabahum wa kafa bihi furqatan wa ta'nan alayhim wa huwa mubtadi'un dallun mudillun muhdithun fil islaami ma laysa fihi. Ah, la ma doon wax sànq daa mel ni imaam mu ngi koy bëgg a confirmer. Imaam nee na nga xam ne kat, c'est-à-dire nit ki islaamam du mat mukk lu dul mu nekk ku toppe, nekk ku dëgg, nekk ku jébbalu. Képp ku gëm ne lislaam bi des na dara, kon de saxal na ne saxaaba yenent bi dëgg-dëgg maanaam jotaluñu, te su boobaa weddi na leen. Loolu nag doy na sëkk ci teqale ak ŋàññi ak jamate ñoom saxaaba yooyu. Kooku wax loolu nag fentkat la, ku réer la, kuy réeralaate, soskat la ci lislaam, te la muy sos noonu bokkul ci. Ala kulli xaalin fii duñ ci wuute ak moom, te moo di ne nit ki balaa ak lislaamam di mat foo mu nekk koo xam ne day toppe, toppe goo xam ne dafay ànd ak dëggu, ndax alxuraan ak wax qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. Kon foo mu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foo mu tamit mu dëggal ko.
Te loolu tamit alquran la, wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yàlla nee na lépp lu la yéen sallam gëm leen ko, waaye tamit lépp lu mu leen tere bàyyi leen ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a topp ci lépp lu mu àtte. Mooy beneen aaya ba, fala wa rabbika laa yu'minuun hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum, ak aaya yu baree bari yoo xam ne dafay saxal lu ñu mel. Ko loolu tamit dañ ciy d'accord ak moom. Wax ji mu wax na it ki wax loolu saxal na ne saxaaba Yonent bi maanaam jotaluñu wala jàngalewuñu wala lislaam dafa manqué, képp ku fas loolu tamit ku réer la. Loolu tamit dañ ciy d'accord ak moom, ndax alquran Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxal ne maa baqiya shay'un yuxarribu min al janna wa yubaa'idu min an naar illa wa qad buyyina lakum. Amul dara lu leen di jegele aljana wala lu leen di sori la safara lu ne leeral naa leen ko. Alquran feelu ko ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon diine ji moom mat na. Kon képp koo xam ne sikk sàkk ne diine ji matul wala saxaaba yi dañoo nëbbu, loola moom dëgg-dëgg ak réer la, dégg nga? Ndax lislaam moom dañ koy jëlee rek ci alquran ak sunna wala ijma wala xiyaas wala sax mu nekk loo xam ne ay istinbaat la yoo xamante ne bii masalan dañ koy jëlee ci borom xam-xam yi. Moo tax kii di Muaz ibn Jabal bi ko Yonent bi yónnee Yaman, daf ne ko Muaz, boo demee ci lay àttee bi ma taqdi yaa Muaz? Mu ne ko bi kitaabillah. Mu ne ko soo fekkut, fa in lam tajid bi kitaabillah, mu ne ko bi sunnati rasul. Mu ne ko soo fekkee ne xooloo ko, fekk xool nga ci sunna gisoo ko, mu ne ajtahidu ra'yi, ma jéem a xool rek li nga xam ne loolu la ma sama ra'yu jox, ma daal di ko def. Kon itamit loola moom mooy étape yi nga xam ne ci diine ci lay jóge ko, dégg nga? Kon wax jooju mu wax ne képp ku def loolu ku réeral la, ku réeralaate la, waaye tamit soskat la, loola yëpp dañ ci d'accord ak moom. Waaye nag mu ne maa laysa fii, kon la ma waxoon ne maa laysa minhu, Barbahari confirmé ne kon maa laysa fii. Kon su fekkee ne ci jëmi lislaam nit ki mën naa def loo xam ne maa laysa fii, kon kay war naa mën a def loo xam ne maa laysa minhu. Maanaam su mënee def maa laysa fii, maanaam ci wàllu lislaam nit ki def loo xam ne bokkul si, kon mën naa def loo xam ne si la bokk. Naka noonu tamit ci wàllu bidaa. Ala kulli haalin. Ba tey tamit alimaamul Barbahari mu wax ne wa'lam rahimakallah annahu laysa fi sunnati qiyaasun wala yudrabu laha al amsaal wala tuttabi' fiha ahwa wa huwa tasdiqu bil asaari rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bila kayfa wala sarxin wala yuqaalu lima wa kayfa. Barbahari nee na nga xam ne yal na la Yàlla yërëm, sunna amul xiyaas, kenn du ci joxe benn misaal, bul topp sa bànneex, ndax sunna de danga koy dëggal, doo wax naka, doo ko firi, doo wax koma. Ah, xam naa lii de moom buñ ko gëmee moom moo dina xam naa ñoom Ibnu Hajar moom danañ am problème, ndax saraa gi ñu saraa téere xadis ak ñoom Imaamu Nawawi, xam naa ñoom moom kenn ëppul leen problème. Sunna bu fekkee ne amul xiyaas, sunna bu fekkee duñ ci joxe misaal, sunna bu fekkee ne duñ ko saraa, kon lan mooy deseti ci sunna? Kon moo tax maanaam baat la boo xam ne maanaam verbe la yoo xam ne buñ la ko jàngalee te leeral luñ la ko, wallahi da nga yàgg am problème. Moo tax comme ni ma ko waxee woon, bari nañu am sikk, am problème ci ibaaraat yi, parce que maanaam dafa fasu ba mu ëpp. Te ñoom bu doon buñ koy jàngale sax dañuy wax nit ñi lu ci nekk, waaye déedéet, dañ koy dëppale ak seen bànneexu bakkan. Xam nga sunna amul xiyaas, loolu wérut. Sunna am na xiyaas, imma kay mu doon xiyaas boo xam ne faasida la, c'est-à-dire di def ay xiyaas yoo xam ne amul benn caslaay, waaye su fekkee ne xiyaas bi am na caslaay, loolu lu dagan la. Xam nga mën naa joxe misaal ci xiyaas fasid. Masalan bi ñu waxee wàllu jaay, yéefari lan lañ la wax? Dañ wax ne innamal bay'u mislu riba, parce que bénéfice bénéfice la rek. Yàlla na leen déedéet, wa ahalla allahu al bay'a wa harama riba, parce que bay' njaay kooku dafa dagan, ndax ki ngay jënd moom xam na lim jënd, yow mi ko jaay xam nga li ko jaay. Mais riba nag moom loola moom kenn xamut lan la, parce que la cay tegu loolu am fenn fu muy tegu.
Kon moo tax loolu dafa xaraam. Ba tey tamit, waaw, même boo xoolee Iblis, xiyaas boobu mu defoon, kooku xiyaas fasid la, parce que bi muy wax naan ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin, maanaam xiyaas safara ak suuf bu ci gën, xiyaas boobu xiyaas fasid la, parce que amu ca benn dalil, parce que ki bind safara moo bind suuf, moo la bind yow Iblis, moo bind Aadama. Kon kooku bu la ne sujjootal kii, waroo def xiyaas. Kon donc foofu xiyaas la boo xam ne xiyaas fasid la. Waaye nag su fekkee ne xiyaas boo xam ne xiyaas bi nga xam ne par exemple fuqaha yi dañ koy def, maanaam par exemple mbir mi kat mi ngi nii, waaye nag bu ñu xoolee ci alxuraan ak xadis, maanaam gisuñu par exemple loo xamante ne bii moo koy tudd nassan, waaye nag am nañu benn catu xadis boo xam ne xadis boobu kat mënees na cee xiyaasee lii xew, su boobaa dañuy jël loolu xiyaas ko ci. Kon xiyaas gi mu wax ne xadis kenn du ci xiyaas, loolu buñ ko déggee nii njuumte la. Tey ma joxe misaal ba tey li xew ci jamono ji, comme ay xawma ay suus ak ay xeetu màndil yooyu noonu daal yu bari daal, yooyu xewtoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi sallallahu moom moo ne kullu muskirin xamr wa kullu xamrin xaraamun. Waa léegi buñ gisee benn tur moom koy comme cocaïne, léegi lan mooy tey ñu xiyaasee ci waxu Yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kat lépp luy màndil sàngara la, lépp luy sàngara dafa xaraam. Waa léegi ndax xiyaas boobu dafay bon? Déedéet, xiyaas boobu kon du bon. Kon foofu liñ ciy leeral mooy su fekkee ne xiyaas boo xam ne buy mën a génnee atte la, kooku moom dafay dagan. Su fekkee ne nag jël waxu keneen di ko xiyaasee ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom bu fekkee ne loolu la ci jublu dañ ciy d'accord ak moom, loolu moom daganut. Waaye nag bu dee xiyaas moom ci sunna, loolu dafa dagan la. Kon wala yudrabu lahul amthal, maanaam par exemple su fekkee ne diw dafa wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nga bëgg jël waxu Yonent boobu dóoree ko, nga bëgg jël waxu waajooju dóoree ko waxu Yonent bi, su boobaa moom loola moom kenn du ci d'accord, képp ki jullit du ci d'accord, dégg nga. Kon moo tax mu ne wala tattabi fiha ahwa. Kon li mu wax ne itamit waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy dëggal, loola itamit képp kuy jullit doo ci am benn problème, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma yantiqu anil hawa. Kon dëggal gi ñu koy dëggal loola santaane Yàlla la. Moo tax nga dégg ci aaya mu ne falaa wa rabbika laa yu'minuuna, comme ni ma ko waxee woon sànq, falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliiman. Kon lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, kooku dañ koy gëm bilaa kayfa. Tamit kayfa googu yi tamit warul nekk kayfa nii kese, maanaam kayfa su fekkee ne ci wàllu xayb la, kooku moom kenn du wax kayfa. Waaye nag bu fekkee ne ci wàllu zaahir la, kooku ah kay kayfa. Wax ji mu wax ne bila wala sharxin, loola itamit dafa mat a leeral, parce que waxu Yonent bi buñ ko saraxut nag, fekkee ne balaa loolu sax alquran dañ koy saraa di, parce que tafsir googu saraa la. Waa léegi naka la ñuy mën a saraay alquran te sunna moom duñ ko mën a saraa? Kon bu fekkee ne loolu ay sarxu Buxaari yeeg sarx yi ñu def Muslim ak sarx yi ñu def sunan Abu Daawud, sunan man, kon loolu moom fan la ñuy tegu? Bu fekkee ne wala sarx bi laa kayfin wala sharxin, waxu Yonent boobu kenn du ko wax naka la, kenn du ko war, kenn du ko firi. Loola moom su fekkee ne loolu maanaam zahir bi noonu la, loolu moom njuumte la, parce que xam nañ ne sara bi bu fekkee ne par exemple lu aju ci wàllu xaybiyaat la, wala loo xam ne Yonent bi moom moo ko jagoo boppam, loolu moom dañ ciy d'accord ak moom. Waaye nag su fekkee ne jëmmi firi gi moom, loolu moom yaakaar naa ne al-Imaamul Barbahari rahimakallah yaakaaruma ne loolu maanaam ñeme nga koo tere, maanaam sara sunna, loolu moom yaakaar naa ne ñeme nga koo tere. Waaye alaa kulli xaalin, pour leeral rek pour ñi nga xam ne ay mbokki wahabit lañ di jàng téere bi te comprendre nañ ci lu bari, donc ñoom ñoo tax ñuy waxee ci ton bi nii. Alaa kulli xaalin.